وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi ni déglu yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ak fu ngeen mën a nekk. Jataay bi weesu woon, noo ngi doon waxtaane ne ab taalibe, ab murit, la jiitu ci moom mooy bëgg ab sëriñam. Loolu moo jiitu sax ci ab jullit. Waxoon naa ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da wax ne jullit bi balaa moo mën a gëm Yàlla, balaa ngëm Yàlla dugg ci xolam, daa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Man ngaa nekk jullit di jullee ko woor te fekk gëmu ko Yàlla, loolu day am. Sunu borom ci alxuraan dafa ne qaalat al aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy yéen ngi ci islaam, mooy àggagu leen ci imaan, mooy ngëm duggagut seen xol. Wala maa yadxulul imaanu fi qulubikum. Loolu day am, mooy nit ki day nekk ci lislaam, mooy di jullee ko woor ni te fekk xolam gëmagut bu wér Yàlla subhaanahu wa taala. Ngëm googu nag bokk na ci li koy sabab mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon jullit li jëkk ci moom mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ab taalibe itam noonu, taalibe itam bala laa sëñ bi jariñ, la ci jëkk mooy nga bëgg ko. Wax naa ne bëgg mooy tax sa xol ak xolam communiquer, muy mën a am luy rote ca xolam di toq ci sa xol. Te xam ngeen ne ab sëriñ rek la tax ñu koy topp fi ne du jëmm ji nii, ruux ga ca la nekk, te ruux googee du faatu, day génne ci àdduna bi rek dem ci beneen àdduna. Xam ngeen ne faatu ñaari anam la, nga xam ne wala im mittum aw qutiltum li suñu borom wax, mooy léeg-léeg mu li ñuy wax dee, nga xam ne digg bay jot ñu not ci roogi mu génn, jëmm ji nam meloon lay mel nekk fa, wala boog ñu rey ko, mooy ñu dagg jëmm ji wala ñu fetal ko wala ñu yàq dara ci jëmm ji ba ruu gi mënatu fee dëkk mu génn. Ruu jëmm ji da ko dëkkee rek ngir mën a jëflante ak àdduna bi. Kon loolu mooy gàttal gi. Kon ngir ñaari xol nag mën a communiquer, la leen di lëkkale, loolu mbiru ruux la, faw rek da nga am ak bëgg moo ko waral. Kon nag nun nag ngir nu mën a bëgg sëriñ bi itam faaw na xam dara ci moom. Sëriñ Tuubaa bu dee yi tax a bëgg te waxoon nañ ko ca ngir bañ a baamuwaat rek ci jataay bi weesu, la ci jëkk mooy nit ki li ëpp ci li tax mu bëgg mooy jëmm ju rafet. Donte nag bu dee ku mel ne ab sëriñ moom la tax nga bëgg ko la cëpp mbirum Yàlla lay doon. Xam ngeen ne ruux ni ma ko waxoon Yàlla la sopp, lu gën a jege Yàlla la noonu la lay dootu am ci moom sago, da koy bëgg. Bu ko gisee rek day xëcc jëm ci moom. Bu gisee nit ñi xëcc jëm ci sëñ bi, seeni ruu ñooy bëgg Yàlla, bëgg mboolem lu ko jege. Sëñ Tuubaa nag bu dee ci melow jëmmam ja nga xam ne ñu bari ci bindkat yi melal nañ ko, bokk na ci ki nga xam ne mel maanaam moo gën a fës ci ni mu ko melale ci ñi ma gis ñu bind ci, muy ki ñuy wax Sidi Ahmad Wildu Ismo ci téereem bi mu tuddee al maqulaatu fil xaadisaat. Teewul Sëñ Alaaji Mbàkke moom Sëñ Moustapha Habsa téereem bi mu tuddee Safwatu Siyar, téere wolof, moom it indi na ca melo sëñ bi ci anam gu yaatu. Sëñ Basiiru itam melal na sëñ bi ci ay anam yu wuute ak bërëb yu wuute wuute, dajale ko ci benn bërëb, waaye ci biir téere bi boo seetlu bari na bërëb yoo xam ni melal na ca sëñ ba.
Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana itam noonu. Waaye nag ñeema njëkk a wax ne ñoo gën a yaatal ci melo sëñ bi. Ñoom dañ lay wax ne ku mel ne Seydi Ahmadu Desum dafa wax ne Sëñ Tuubaa xar kanam bi Yàlla dafa def mboolem lu dib taar daa mel da ko sotti ci xar kanam boobee. Mooy jëmm joo xam ne nit mësu koo mën a gis te soppaloo ko, maanaam xool ko nii teg ko bët te ak te bëgg ko da dominer sa xol mënta ne. Cheikh Ibrahima Diop Machari danaa koy misaal lu bari. Gis nga moom Yàlla da ko nattoo bi mu bi nga xamee ne jébbal na ci sëñ bi, weer yu néew lañ ci teg sëñ bi dem gànnaar. Diggante boobu nag mu di ci def xasiida yoo xam ne day wax diggam ak sëñ bi ak cofeel gi nga xam ne moo nekk ci xolam. Nga xam ne bu ma saa dégg koo xam ne day bëgg ba mu àgg ci bëgg di ko jural ay jooy yu metti ci moom, day yaakaar loolu ay caaxaan la. Waaye nee na maa ngi doog a yëg ne loolu lu mën a nekk la, ndax moom diir bu néew la dund ak sëñ bi, sëñ bi génn dem gànnaar, moom mu des fii ci réew mi. Am na ci biir ay waxam da nga gis muy wax ne xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Mooy say wax, waxi Sëñ Tuubaa, kaasun min alxamri mutribun, dafa mel ne kaasub sàngara ci man, bu may déglu waxi sëñ bi du ma mën a toog. Wa dikruka shahdun fi lisaani mutayabu, turam yi sax rek fi mu ne tudd ko moo xëb, moo raw xëbb lem ci sama làmmiñ. Nee na xar kanam ba nag moom comme aw weer la. Am na feneen foo xam ne sax dafa wax ne moo gën a rafet weer wi, wala anta ajmalu min sinimaari sama, mooy yaa dàq weer wi, dàq jant bi itam. Waaye nee na fu ma ko gisee lu sama xol, bu sama xol naqaree amu metit, mel na day tàkk ngir ay njàqare, moom xol bi fu ma ne tegg bët sëñ bi rek, fi mu ne nee na njàqare yooyu yëpp di daal di saafara, dootuma yëkkati wenn metit, damay am xol bu féex bu bëgg ànd ak dund gu neex laa yëg ba keroog ma di ko noppee gis. Xar kanam ba noonu la ko ñaar ñëpp misaaloon. Loolu dinaa ci nettali lu bare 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 ñoo xam ni Yàlla dogal mën nañu sax di sikk sëñ bi, Sëñ Tuubaa, waaye bis ba njëkkee jataay ak ñoom moom keroog la ñu mujj xam sikk yañ daa wax, nga xam ne dañ daal di nongul sëñ bi, duñ ci yem, dañ koy bëgg-bëgg koo xam ni da leen di gënal sax seen bopp. Noonu la ko Yàlla bindee woon, jëmm joo xam ni xar kanam bu taaru, làmmiñ, kàddu gi Cheikh Ahmadul Des mu nee na kàddu gi nee na dafa suufe, waaye kàddu gu neex la goo xam ne nee na buy wax ak yow doo bëgg mu noppi, ni ko sëñ Lamine Ibrahima Diop Masari waxe. Ay jikkoom nag nee na moo raw yooyu yëpp nag moom, jikko yu sell yu rafet koo xam ne mu doo mën a doo bëgg a teqale kook moom boo nekkee ak moom. Nekkuloon jëmm ju njool bu ëpp, nekkutoon itam ku gàtt bu ëpp, li ñuy wax digg bi nit moom la woon, mooy dafa yem, waaye nag jëmm ju tuuti itam la amee woon. Wax na itam jëmm ju tuuti ji ñàkk a lekk moo ko teg. Fi ne dafa am na ay famille yoo xam ne xam nga bu ñu lekkee rek dañuy am yaram, moom dañoo wax ne ci ñooñu la xawoon a bokk, mooy dafa lekkul waaye bu lekkoon xëy na dana am jëmm. Nekkoon koo xam ne waxtu ne day muuñ, foo gisee da nga am bëñ ba ngay njëkk a gis, day muuñ. Noonu la ko Seydi Ahmadou Desu misaale. Seydi Hadji Mbacké bi mu wax ak colam di wax ne colam col la goo xam ne da koy ëpp waxtu wu ne, rawatina loxo mbubb yi, loxo mbubb yi day ëpp loxo ba yaatu lool. Loolu boo seetloo da ngay gis ne kon mbubbi murid yi nii fi ne foofu lay jóge, mbubb murid yi foo leen gis seen mbubb yi day ëpp seen loxo yi. Col gi mu daa sori li cëpp daa weex, col gu weex, waaye col lay doon koo xam nit gu ñagas lay doon, du àgg bokkul ci tiise yi nga xam ne yu foor lay doon, déedéet, tiise bu woyof lu mel ne perkaal ni ci misaal, waaye lu weex lay doon li ci ëpp. Foo ko masaa jege itam moom Sëñ Tuubaa xet gu neex moo lay xeeñ. Moo dafa bëggoon li ñuy wax laj ko leen, rawatina sikki ak bite ak misk, ñaar yooyu da ko daa jëfandikoo lu bari. Wax nañ sax ne fu masaa di jullee faw mu tuuroo biteelub sikki doo ko julli.
Loolu Sëñ Alaaji Mbàkke ma ko wax ci Safwatu Siyar. Sidi Ahmadu Luis mu wax ne itam ne ab doxam dox bu gaaw lay doon. Xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam noonu lañu ko daa misaale, ka annama yan sabbu noonu moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci misaalam boo gisee dañuy wax ne moom buy dox day mel ne ku bartani ko ci aw tund di ñëw. Sëñ Tuubaa noonu laa doxee, doxin wu gaaw, kenn mësta mës a ànd ak moom te rewu la. Foo ànd ak moom di dox faaw moo lay jiitu. Rawatina nag buy julli ji, buy julli ji moom lu sab dox gaaw gaaw moo lay jiitu. Dox bu gaaw lay am, waaye dox ba la muy gaaw gaaw fi ne du yàq dara ci ak dalam ak wegoom. Fi ne dox léeg-léeg boo ko gaawalee ni mën naa yàq sag wegu wala sag dal, nga xam ne kenn ku ne day gis, day yëg ne yow da ngay profité di daw ni nga xam ne mën ngay sax di appaat, waaye loolu moom lépp dawut am ci moom. Noonu la ko Yàlla bi noonu, dox bi day gaaw lool te du feeñ ci mu sonn wala dara. Ab jataayam itam jataay bu sell la doon. Li ëpp ci ni mu daa toogee mooy day toog yëkkati ay tànkam nii teg ci loxoom li ci ëpp. Ci suuf it la daa toog, mooy jëmm joo xam ne mësta toog ci kaw. Bokk na ci li yi nga xam ne danaa koy wax muy yoo xam ne Sëñ Tuubaa mësu koo def te muy yéeme yéeme, nga xam ne doomu aadama daanaka mënta dund ci kaw suuf ba jóge fi te def ko. Bokk na ci ba mësta toog ci kaw moom Sëñ Tuubaa, jëmm la joo xam ne mësta toog ci kaw. Fi mu ne amoon nay néeg ñu daa ko ci defar lal yu rafet, waaye mësta toog ci lal, ci suuf rek la daa toog. Li ci ëpp it sax suuf si daw ci lal dara, ci basang lay toog. Mësta toog it lu may ne daa jublu penku. Xam nga ne am na fanweeri mbir yoo xam ne yu dagan la, nga xam ne kenn ku ne mën nga ko def, waaye Sëñ Tuubaa da ko jaayante moom, nga xam ne moom dana du ko def ci kaw suuf. Bokk na ca toog te jubluwoo penku, mu mësta toog te jubluwut penku. Fu mësa toogee ci kaw ci day jublu penku. Mësta itam jëw nit wala mu wax waxi larax, mooy wax ju amul solo ci jataayam, déedéet. Mësta nangu itam kuy jëw kenn wala kuy wax kenn dara ci jataayam. Moo tax mu daa wax ne man sama jataay seytaane du fi jaar. Képp koo xam ni yaa ngi ñëw ci man, xam nga nit ku ne am na malaayka muy dend ak moom, ànd ak moom, ak benn seytaane bu lëkkaloog moom it. Seytaane soo si lëkkaloo yow nag, sëñ bi dara wax ne saa yoo jub see sama jotaay, seytaane si dalay xaar ca biti ba nga ñëw fi man bay génn. Li nga fi jëlee soo ko sàmmee dootu la topp mukk, soo ko sàmmul nag fi mu ne mu dal di dellusiwaat ànd ak yow. Lépp mit doole la ko daa defee. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne naar yi gànnaar yi bu ñu koy misaal dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, dégg nga, wa ida xamida aw rakaa rakaa an quwwatin bila du'fin wala kasal. Mooy lépp doole la ko def. Bu ne allahu akbar ci jàkka ji, jàkka jëpp a ko daa dégg. Allahu akbar ji mu wax day xumb ànd ak positif. Ab doxamit day gaaw, ni ma ko waxee léegi. Mu boole ko wax nañ ne ci misaal ñi nga xam ne ñoom lañ tuddoon daaree kaamil. Waa daaree kaamil mooy ay nit ñoo xam ne sëñ bi leen fa dajale woon, bëccëg bi ñuy jàng alxuraan, guddi gi itam ñu koy jàng di ko tari ak di bind ay kaamil ak yëf. Waa daaree kaamil yooyu sëñ bi berne yëpp leen daa defal, léeg-léeg moo ko daa indil boppam. Sëñ Tuubaa bar li mu daa liggéey li cëpp moo koy defal boppam, nga xam dañuy jekk rek gis ko mu yanu dara indi. Am na ku ci ma ku ma kenn mag mu ma nettali moo xam daa xam kenn ku ca bokkoon, koo xam ne kooku nee na ko ñu bari dañu jàpp ne daaray kaamil daa neexoon, waaye nag àggut ci wenn neexaat neexee bi ñu wax, ndax léeg-léeg rek lay doon. Léeg-léeg sëñ bi am ay fan yoo xam ne bis da leen di indi li xéwal, mën na indi sax ab gàtt nga xam ne moo koy jëlal boobu indi ko, neen nañ ko defar ak yami àndal yëpp nga xam ne lépp moo ko indi. Bu ma saa di ñëw it fi ne dox bi day gaaw, ñu dégg muy wax lu bari naan sabran jamilan laa takun kasula, loolu la daa wax. Kon noonu la daa doxe, lim daa defee lépp noonu la ko daa defee, mooy kàttan. Fi ne gis nga wérdam wi sax bi mu koy joxee, bi mu koy génne, bi mu koy joxee da wax ne neen ko xosoohu bi quwwa la wax, neen ko jël ak doole ak pëstéef ak kàttan. Ay waxam itam wax ju suufee la daa doon li ma ko waxee, waaye li ci ëpp da koy baamu ñetti yoon. Waaye du wax itam dara lu ñaaw, mosu ko wax ci dundam. Ku gaawoon a tontu itam la, Mooy loo ko wax day mel ne tontu li ni ko wolof yoo waxee daa nekk ci tuñ wi, nga xam ne loo ko wax fa saase la daa tontu, te tontu la day jub ànd, doo ca mën a tegaat leneen itam. Li ci ëpp itam lu mel ne dénkaane yi mu daa dénkaane fi ne daa jëfandikoo ay tomb ak ay junj ak ay laaj. Ab laaj lu ëpp ci wax yi da ngay gis da koy njëkkee ab laaj. Ci misaal waxam ji wax ne mas nañ ne wax nañ ne waxam jëpp, Sëñ Basiru daana wax ne waxam jëpp digle lu baax la ak ter lu bon. Maanaam biir waxam tu waxtu ne mi ngi lay digal lu baax di la ter lu bon. Li ci ëpp nag ci li muy digle ak li muy wax, li ci ëpp da ko daal tàmbalee ab laaj. Ci misaal am na yenn nettali ñu nettali lu mel ne li mu wax ne mbaa xam ngeen, loolu wax nañ Sëñ Isaa Jeen la ko waxoon ne kon mbaa xam nga lan mooy bitim réew. Nee na ñu ne ko bitim réew de mooy nga jóge sam réew dem ci réew meneen, maanaam di fa sàkku dara wala deme noonu. Loolu mooy bitim réew, mooy meneen réew moo xam ne bokkut ak réew mi nga dëkk. Mooy leen nuru na ko waaye du ko. Bitim réew mooy fii nu ne àdduna si nu ne bitim réew la. Réew ma dëgg-dëgg mooy fële àlaxira wala yawmal qiyaama aljana, foofu mooy réew ma. Fii nu ne mooy bitim réew. Ku fi ne yaa ngi ci bitim réew. Bitim réew nag ku fa ne daa war a farlu ngir boo delloo ci réew ma man faa daje la nga fa daa yónnee fekk la fa. Waaw, li nga daan def fii di ko yónnee sa dëkk boo dem fekk ko. Loolu misaal la. Man misaal ci misaal dañ wax ne mas naa wax ne mbaa xàmmee ngeen rafet njort ak topp njort. Ñu ne ko boo nu ci baaxee nu jël. Mu ne rafet njort mooy li Yàlla digle nga di ci jéem sa kem kàttan, li Yàlla aaye nga di ko moytu sa kem kàttan, lu mu diggee ëllëg na nga yaakaar ca. Loolu mooy rafet njort. Topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci jéem dara, li Yàlla aaye doo ci moytu dara, doo ci moytu dara. Lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ni yaa ci gën a yaay. Neen loolu mooy topp njort. Ci misaal daana wax ne mbaa xam ngeen, mbaa da ngeen man dëkkandoo. Nu ne ko fas nañ ko yéene. Mu leen xam ngeen luy man dëkkandoo. Leen dëkkandoo mooy raqib ak atiid, mooy ñaari malayka alkiraamul kaatiboon yi nga xam ne ñooy bind say jëf, malayka yi nga xam ne ñooy bind li ngay def. Xam ngeen nit ku ne am na ñaari malayka yoo xam ni, wala mboolem ay malayka sax yoo xam ni ñi ngi ànd ak moom, lu mu def ci lu baax ñu bind ko, lu mu def ci lu bon it ñu bind ko. Malayka yooyu nag nee na sëñ bi nee na mu ñooñ ñooy dëkkandoo, ndax dëkkandoo yi ci des mooy ñi nga seq dendal ay kër, ginnaaw boo tëjoo sa néeg la ngay def duñ ko xam, ñooñu duñ sa dëkkandoo. Dëkkandoo mooy ki nga xam doo teqali kook moom mukk, nee na kooku mooy dëkkandoo. Ci misaal daana wax ne mbaa da ngeen man gan, ñu ne ko fas nañ ko yéene. Mu ne xam ngeen luy gana, ñu wax wax ba àggal, mu ne gan mooy guddi ak bëccëg, ñooy gan ñi. Ku ci ñëw war nga koo teral teraa ngay bernde, bernde jaamu Yàlla, ba bu demee nekkal la fa. Waaye guddi ñëw wala bëccëg ngay fo ak a def lu kenn xamul ba guddi ga jàll, loola gan googee tëraloo ko. Ci misaal loolu rek ay misaal la ci ni mu daa waxee, nga xam ne cëpp da koy tàmbali ab laaj. Ku sell la woon te seetit moom Sëñ Tuubaa. Ay wax nañ ne ci misaal ak solam dara set wecc, dàll yi muy solit fi ne heure nawet, li dàll yi mu daa sol nawet bokkut ak dàll yi mu sol lu dul nawet. Nawet li ñuy wax ay karbat la daa ëpp lu mu daa sol. Bu dee lu mel ne noor wala yeneen jamono itam am na ay dàlli boppam yoo xam ni moom la ci daa sol. Bokk na ci lim ràññikoon nga xam ne sëñ Sidi Ahmadou Desum wax na ko, mooy ku rafetoon nga war la. Xam ngeen ne oto bi mu xewee yàggut, bu njëkk mag ñi fas lañ daa war. Fas it dafa am lu ñuy wax ngawar, mooy ñoo xam ne ñoo mën a war fas, dafa am anam guñ koy rafete, guñ koy ware. Loolu it ba tey ci ngóora la bokk ak njàmbaar. Nee na wax jamono yi mu nekkee fële ci gànnaar, naar yi dañoo yéemoon ni mu rafete ngawar, mooy ni mu mën a ware fas ak ni mu jekkee ni muy dawale fas. Nekk noonu itam daawut reetaan reetaan gu am kàddu, muñ rek la daa def. Lépp lu muy defit fi ne day wax bismillah njëkk. Mës ta noo ngir kenn ku ko defal dara te waxoo bismillah. Sëñ Basiiru nettali na ne am na ku ko mas a indil aw ñam boo xam ne xëy na bañ koy defar wala bañ koy teg dañ cee waxut bismillah. Mu ne ko xanaa xamoo ne man de lekk goo xam ni tudduñu ci Yàlla bañ koy defar mi ngi mel ne médd, moom médd laa yemale. Man duma jëfandikoo lekk koo xam ni Ki koy defar tudd ca Yàlla wala bi mu koy teg waxul bismillah. Sëñ Bassirou nee na mas na maa wax ne ma sama kër gii de loo fi gis mu tege mi ngi tudd Yàlla di ko sàbbal geneen sàbbal gu bokkut ak li Yàlla wax, sàbbal gi Yàlla wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, mooy mbir moo gis rek mi ngi sàbbal Yàlla, waaye sàbbal googu mu sàbbal bokkut ak yi nekk sama kër gi, dañu am geneen sàbbal guñ cay dolli, ndax la ko waral mooy lépp lu may def dama koy defee ci tur Yàlla, bismillah tege ko ca, lépp luñ koy def rek noonu la ko defee. Nekk noonu it mës ta nangu ko jëfandikoo ab càmmoñ, ndeyjoor rek, léppam ndeyjoor la koy defee. Sëñ Bassirou nee na mas nañ maa yóbbante ci moom, fekk boobu li ñu ma yóbbante dama ko def ci sama jiba, muy poos bi nga xam ne moo nekk wetu càmmoñ. Nee na ma di ko génnee loxo càmmoñ bi, mu mel ne lu ma kanam soppiku, mel lu ma xaw a gëdd, ne ma waaw càmmoñ bi nag càmmoñ nga jëfandikoo, ma xam ne loolu ko naqari. Nee na ma daal di jël ndeyjoor bi jële ko ca. Ci misaal loolu kon mooy gàttal gi, mooy kon ndeyjooru ak léppam ndeyjoor la ko defee. Nekk noonu itam lépp lu muy def fi ne da ciy jiital yéene. Sëñ Tuubaa li may wax ni pëstéef la ko Yàlla joxoon boo xam ne mësee fut a gis ko amee noonu pëstéef, mooy lépp lu muy def faw mu teewlu yéene def ko ngir Yàlla kese, waaye du ko def ngir leneen. Fi mu ne nekk noonu it noonu la amee woon warma ci Yàlla subhaanahu wa taala, noonu la joxewoon cër Yàlla, jox ko warma joo xam ne mësee fut a gis ku ne joxe cër Yàlla. See si Ahmadu mu nettali na ne am na ku mas a ànd rek koo xam ni waa ji doon wax ànd ak sëñ bi, nee na bi nee ba jub benn néeg, sëñ bi ne ko noppil, wàññil sa kàddu, ndax néeg bii ay kaamilu alxuraan ñoo fi ne, wala kaamilu alxuraan moo fi ne. Maanaam jooju war ma mësee fut a gis ju ni mel. Nekk noonu it daana am kaf yum daa def, waaye kafam fi ne bokkut ak sunuy kaf. Kafam mooy fi ne benn ba ay naari gànnaar mas na faa ñëw, dégg nga, ñetti naar, mu jox leen juróom-ñaari ogiya. Ogiya boobu jamono yi am na xaalis la boo xam ne am na xiima daal. Waaye mu wax leen ne ndax ma séddal leen ko séddale Yàlla wala ma séddal leen ko sama séddale bopp. Gaa yi ne ko, gaa yi jàpp ne séddale Yàlla mooy gën a doon. Nee ñu ne nañ ko séddale na ko séddale Yàlla. Nee na mu jël bu ma juumut juróom yi jox kenn, jël ñaar yi jox keneen, ka ca des mu bañ ko jox dara. Nee na Yàlla noonu lay séddale, day jox kii lu bari, jox kii lu xaw a yem, kee mu bañ ko jox dara. Gaa yi nag xam ne loolu xam nga du séddale bu kii. Ginnaaw ba nag mu doog leen a jox kenn ku ne ba ñoom ñëpp ñu matal juróom-ñaari ok. Am na benn ay bu ma sa ñëw ci moom ne ko ataytu min indil xayyati, maanaam waa ji dafa déggul arab, xëy na ab naar la waaye taxul mu dégg arab lool. Xayyati mooy jaan, xay mooy quartier, ab quartier. Mu ne ko nag maa ngi jógee ci xayyati, suñ sëñ bi ne ko xanaa alxalim, maanaam day jaan ju lewet. Xanaa waa ji dafa ñëw ne ko maa ngi bëggoon koo xam maa ngi jógee ci quartier bi, ne ko maa ngi jógee ci jaan ja. Sëñ bi ne ko xanaa kon day jaan ju lewet moo tax nga mën faa jógee ak jàmm. Yooyu rek moo nekkoon ay kafam, dawut kaf yi nii comme ni ñu ko defee nii. Moom am po ba mos ci wax dara, li ñuy nettali xaw ma wér na am déet, ne ma sañ ko indil xale bi sëñ bi di ko ñaanal mu jàpp ci sikkirum sëñ bi, waaye sëñ bi dafa wax ne kii de bu gisoon kum fowal dana fo ak moom, waaye man nag dama fowut foluwuma itam. Loolu moo doon aw dundam, mësta fo, mësula def lenn lu nuroo itam am po. Des na itam waxtaan wi des na, insha Allah danañ ko ndënde ci yeneen jataay bu soobee Yàlla. Kon loolu mooy melow Sëñ Tuubaa, ku koy teewlu nii dana mujj mel ne yaa ngi janloog moom, te itam da nga ko gën a sopp insha Allah. Ci yeneen jataay danañ continuer. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم